Déglooti leen, dal leen ak jàmm. Ñun jàpp njàpp dëgër, yokku suñu tànk, dëgg jéego dëgër, dëgg suñu tànk si réew Guinée Conakry ngir xool ana lu fa xew. Bi yéenekaay bi, ngandum maamum coup d'état la ñu nemmeeku si réew Guinée si bisi démb ba si suba. Faatu na ko nañu ko ko jiite moo di ku ñu naan colonel Mamady Doumbouya. Chronique la ne ko moom kay dañoo fin lambo ji ne njiitu réew ma di Alpha Condé dañu ko jàpp. Freedom mel ko naan ko ne lii kay du mbett la, ndax semaine bu ñu weesu moom Alpha Condé daa xaati moom loi boo xam ne day yokk salaire bi, wàññi salaire ñi nga xam ne ñoo di soldier yi. Faatu na ko mel ko naan ko ne Freedom, lii nga wax kay dëgg-dëgg am xel mën na koo nangu, ndax ay soldats yu mer ba futtu di fadal ay fetal yu am doole ñoom la ñu ne meeku si capital bi, baw ko si kaama bu ñu naan kaam Almaami Samori Touré. Chronique la ne ko li am ba am daal moo di Alpha Condé moom jàpp nañu ko ba am mbooloo mu takku si doomu réew yi Guinée yi wàcc si mbedd mi di wane seen mbégte. Ñeneen ñu am mbégte moo di askan bi nga xam ne ñoo am yéene ngir njiitu réew mi Adama Barrow am ndam si sànni karta ñu doon amal si 4 fan si weeru décembre si atum ren bi, gannaaw bu ñu nemmee ko ne ab APRC am na coalition ak parti bi di NPP. Foroyaa moo ko bind ba xamal ñu ne coalition bi nangutoo la bu dox si diggante ñaari parti yi. Freedom ne ko ki jiite parti bi di APRC, Fabakary Tombong Jatta, nee na njiitu réew mi Adama Barrow su gañee, Yahya Jammeh day dellusiwaat ci réew mi, te it APRC day bokk si nguur gi. Fatou Ndoko ne ko ñoom NPP si bisi démb bu di dimanche dañoo bokkoo ànd dalal APRC si mitin ba ñu doon amale sa Mankamakunda. Yéene kaay ba nañu seen député spokesperson di Siri Ndiaye nee na lii day gën a yembal jàmm ji si réew mi, yokkute ak jëm kanam gi si réew mi, àndoo ak bennoo gi si réew mi ak jéggalante ak jéelalante gi si réew mi, ndax kii di njiitu réew mi Adama Barrow nit la koo xam ne si démocratie rek lay doxalee. Ñuy doxee fa xoolee accident bi ñu faatu na ko ne moo am si bisi démb bi sa Johnson Mariama Kunda ba am ñaari nit ñoo xam ne dañu see ñàkk seeni bakkan. Yéene kaay ba nañu benn auto économique moo dal ci kaw benn motocycle ba ñaari nit ñàkk seeni bakkan, ñeenti nit tamit jëlee fa ay gaañu gaañuy métti. Freedom nañu waaye nag li ñu ne auto économique bi moo dal ci kaw motocycle bi, économique ñoom dañu ko weddee. Nee nañu motocycle bi moo doon moytu benn pax far si la dalee si kaw auto économique bi si côté càmmooy. Li am kay, yéene kaay ba ñu moo di bi accident bi amee am mbooloo mu takku ñoo mer ba futu jëmale driver bi ngir faat ko. Si noonu si la driver bi a bem boy ngir mën a muccal boppam. Freedom nañu li am ba am kay moo dina driver bi moom jamono ji ñu tollu tagatémbe moo ngi si loxol police ngir ñiy gëstu mbir mi ngir xam ana la ca am.